Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu taala ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Xam naa nag ñu ànd ak Sëriñ Ibnul Qayyim. Moom xam nga, yaakaar naa docteur généraliste la. Mel na daal lim xam bari na. Tey moom ci mbirum newoo la ne taab yi daal yooyu nga xam dëtt ji dajaloo ci aw yaram def lu mel ni kii daal, ku ko am rek moom boo ñëwee mel na ni waajalal na la médicament bu am solo. Nee na da ngay bind: wa yasaluunaka an iljibaali fa qul yansifuha rabbi nasfan fa yadaruha qaacan safsafan laa tara fiha iwajan wala amta. Nee na loolu ngay bind ci kaw loolu. Nga gis ne kon lii itam beneen médicament la bu am solo boo xam ne Sëriñ Ibnu Qayyim indi na ko ci ñi nga xam ne xam naa dañuy faral di yor béréb yooyu di xunk ci weram, dëtt ni ci biir neewo yi daal. Xam naa ak yooyu ku ko am moom mel na ni Sëñ Ibnu Qayyim moom le médecin généraliste nga xam ne moom mel na ni xeeti jàngoro yu baree bari boo ñëwee dana ci am pexe. Waaye itam mel na ni nag jege na sëriñu tariyaax nag moom. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare.